De ministre bi dafa wax ba pare rek, ñun ñu daal di teg suñu table, comme nu mu koy waxee, teg suñu table. Voilà, Sampes, ñu ñëw ci yow, nga nekkoon ex détenu. Je pense que c'est pas la première fois ñuy dégg cas yi, ay téléphone, ay mbirum drogue ci biir téléphone yi, ci biir prison yi, du autant pour moi. Naka la ñuy def ba yooyu di lu mel ni prison ak sécurité bi ci war a am yépp, ba yooyu di ci dugg tamit?
Waaw, ci cadre boobu damay sawar sax pour tontu ci état un ex détenu politique. Bon, xam as tuut, am ci benn expérience aussi ci biir prison bi. Sànq gis naa Jibril mu xaw a clash administration pénitentiaire. Non, foofu du ma d'accord ci côté boobu noonu quoi, pour la bonne et simple raison, loolu ci nit ki la. Maanaam corruption, maanaam fépp la am, ci domaine bu nekk. Léegi nag ñaar mooy am ci biir administration pénitentiaire: am na ñu jub, ñoo xamante ni dañu jub, seen liggéey maanaam dañ koy teg ci jub, jubal, jubanti. Am na ñoo xamante ni aussi naturellement dañoo dëng. Loolu mun ñu kaa lëmës kon wala sëf poids bi ñu lëmës ko waa administration pénitentiaire ñëpp. Non, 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 parce que am na ci ñu jub ñoo xamante ni maanaam dañuy liggéey quoi, ay liggéeykat dañu ci jub, jubal, jubanti lañ koy teg. Prison dafa nekk benn affaire boo nga xamante ni am na kii télécentre ci biir. Léegi télécentre bi, numéro téléphone ngay wootee, da ngay fay, am na quoi. Léegi nag yow am na tamit comme tey ku lay dugalal, maanaam moo xam lekk wala soit ay yére, mu ngàll ci maanaam téléphone. Loolu day am, loolu mooy miine, loolu la prisonniers yi maanaam tuddee miine. Léegi bu ñuy am na secteur bu ñu naan censure ci biir prison bi, man fa laa doon liggéey ci prison bu Thiès. Léegi yow da ngay jël matériel, da ngay jël jean bi, nga xool poche yi, xam nga laqarti ko lëmës. Bu nekkee tamit pot frotté, am na pot frotté mooy vite fait. Gars yi en général dañuy def ay yamba, ay xaalis, dafa am double kii nii bit pot vite fait. Boo ko tijjee nii, am na beneen kii bu nekkaat ci biir boo nga xamante ni mën nga ci dugal benn, moo xam drogue wala lu nekk. Avant waa administration pénitentiaire di ko xam, gars yi xaw nañ leen tee rey. De même que ay boolu 24 heures, boolu 24 heures du dugg prison bu Thiès boobu, même de même que ay soow. Am na bool yoo nga xamante ni mooy bool isotherme, genre boolu couche lay doon quoi, mais day am double kii nii, maanaam ci bool bi ci biir double couvert lay doon quoi. Même ba ci taat bi aussi dafa am benn éponge buy ngàll ci suuf. Léegi mën nga ko dindi, démonter quoi. Léegi boo ko démonter, nga dugal ci li nga bëgg a dugal. De même que ay dàll, yooyu yëpp mën na nekk. Mais ci kaw Farba Ngom, prison boo yoree xaalis, yow chef ngay doon, lépp loo bëgg daf lay yomb, même ci cadre jelmaan yi ak ci cadre yenn garde yi. Du garde yëpp nag, ci ñenn garde yi nga xamante ni maanaam ñoom comme nit ni muy nekkee ci biti par exemple, mu yomb a jënd rek, comprendre nga. Mais Farba étant un prisonnier maanaam milliardaire, non, Farba, imagine mu la damaa bëgg nga indil ma téléphone, même ku dul Farba Ngom, nga nekk ci biir prison bi, nekk un quelqu'un sax, mën ngaa am téléphone, yow garde indil la ko. Loolu du fait quoi. Bon, ñun ñu nekkoon ci biir xam nañ ni muy comment ça se passe, comprendre nga. Léegi Farba nga ñu fekk ci moom ñaari téléphone, ñaar, dama xamul ndax soit appât la wala du appât, mais en tout état de cause moom li ñu naan dugg na ni ruba, mooy dugg na ni ruba, parce que tey jii lii da koy jox ce qu'on appelle maanaam DPAC. DPAC mooy détenu pour une autre cause. Léegi yow bu fekkee da nga procureur wala juge d'instruction daf la dénkaane maanaam ci biir prison bi nga def benn infraction, moo xam nga yor yamba wala drogue wala nga def acte contre nature, maanaam entre góor ak góor. Léegi su boobaa yow dañ lay jël, soit ñu yóbbu la cellule d'isolement pour punir la. Cellule d'isolement maanaam prison ci biir prison la, wala soit ñu jël la jébbalaat la procureur. De même que moom mooy doon jéem a rëcc, comprendre nga. Léegi nag fii li fi li nekk tax mu nekk problème mooy Farba, damay ragal ni li ñu daan, mais comment ça fait Farba kan la war a waxal ku nekk ay Bangladesh? Parce que man loolu bu ma ko déggee damaa tiit. Ci film terroriste yi laa ko doon gis. Non, non, du ma la nëbb de, maanaam film ay Bangladesh, man ci film terroriste yi laa ko déggee. Non, mais Farba kan la mën a waxal foofu noonu ay Bangladesh?
Waaw, mais
est-ce que du koppar gi, koppar bi?
Non, déedéet, déedéet. Ah, man daal, ah, en tout cas doy na waar quoi. Mais États-Unis, bon, d'accord, dinañ comprendre.
Koppar bi ñuy rawale.
Mais Bangladesh.
Mais
Koppar bi ñuy rawale.
Non.
Gars yi dañu am ay compte kii de.
Compte yi bul fàtte de.
Non, d'accord naa, mais dama ni xam nga man ba léegi damaa épargné teg Maroc ne le, jël États-Unis maanaam teg ko ne le, mais Bangladesh non.
Sampes ni muy waxee Bangladesh, man mooy sama problème.
Non, mais attends, au fait.
Moo la jaaxal wala?
Non.
Non.
Ba pare Mali, non, non, moo bi jaaxal ma de. Au fait ci film Ci film terroriste yi. Man daa daan déggee comme tur yooyu noonu quoi. Mali, xanaa rawale woo sa compte maanaam pour Mali de. Farba, ñan la war a waxtaanal ñu nekk Mali? Maanaam c'est l'interrogation qui mérite d'être répondue. Ñan, kan lay waxal?
Yow da ngaa def le link entre Mali ak Bangladesh.
Merci beaucoup.
Ah.
États-Unis ak Maroc sax garaawul quoi foofu, mais man ñaari dëkk yi nii, daf ma def équation de. Gars yi, pourquoi maanaam madame le ministre maanaam génn wax lu ni mel? Non, am na lu nekk ci biir nii quoi. Waaw, effectivement.
Waaw.
Non, am na lu.
C'est que nag moom mënul, madame le ministre mënul génn nag daal di ñu leeral réellement ñii la doon waxal, ñii la doon.
Non, loolu du la ko leeral.
Loolu secret d'état la.
Effectivement.
Voilà.
De même que moom, comme affaire yi mu doon seetaan, maanaam làmb tubaab yi mu doon seetaan ci biir prison bi, yooyu ça se comprend. Non, maanaam looloo tax man ma bëggoon visite conjugale di am ci prison, parce que prison am na moo fay nekkee da ngay sonn de. Moom nga am jabar aussi.
Waaw, mais soxlawul visite conjugale, parce que am na ku jigéen ku ne woon moom nañ ko jàpp, nañ ko tëj, mais buñ ko tëjee nañ ko yóbbu camp pénal.
Loolu Bokk effectivement, moo tax visite conjugale bu amoon doon na tax président bon jëlmaan bi nga xamante ne am na jabar, au fait dina du toog di gis kenn ku jigéen buy gént rek mu kontaan tàccu jëlmaan yi. Comme booy saan benn télé nii, ñu jeg ba saa am kenn ku jigéen ku traversé, dañuy kontaan, way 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 way, tàccu. Ça se comprend quoi. Farba def na fa benn temps. Si dañuy kontaan effectivement. Li loolu tax ñuy tere prison, dañ fay tere maanaam comme day film di am nii, fronté am loolu, da ngay changer télé bi, waroo ko seetaan, parce que loolu mën na tax sa yaram tàng bu yéen, comme yéen góor ngeen mën ngeen fa def naka sulul noonu. Est-ce que comprendre nga? Farba du yoon mu yor téléphone maanaam dans sa chambre, te xam naa tranquillement la ko yoroon quoi, parce que li ko may mooy dooley poche bi mu am. Léegi nag man li may kontaan ci mbir mi mooy du moment où comme que téye nañ téléphone yi déjà, dinañ ci gis yeneen yoo nga xamante ni amaana moom dina tax moom mu toog foofu noonu. Est-ce que comprendre nga? Ñu xam ne la doon waxal, ni ñu doon waxal, lañ doon préparé maanaam pour Sénégal. Loolu tamit lu am solo la. Ah, damay ragal bu nekk nag acte de nature à compromettre la stabilité publique. Infraction bi nga xamante ni ngàll nañ ko kullu patriote, moom mu nekk ci prison bi di nas loolu noonu. En tout cas du yomb ci moom de.
Wax na ko.
Léegi man dafa am question bu ma bëggoon ta soo ma ko mayee Aïssatou, ma laaj ko Sampes, parce que dafa am be lu mu wax léegi lu am solo. Dafa ne bu ñu la jàppee ak ay lu mel ni téléphone yi ñu ko jàppee, dañ lay yóbbu en isolement.
L'isolement.
Kii mu ne madame le ministre wax na ne fait yi depuis le 20 Le 28 décembre.
Le 28.
Waa léegi la ñaar moo mën a nekk: soit kon bi ñu ko jàppee dañ koo mettre en isolement depuis, wala boobu ba léegi jëlaguñu mesures yu ñu war a jël yi par rapport ak fait boobu noonu. Bu dee dañu ko mettre en isolement, kon avocat mi théâtre bi ma leen waxoon sànq kon ci leen nekk, parce que xam nañu kon ci lan lañ jàpp seen client.
Depuis un bien bon moment il est en isolement, parce que dañ ko yóbbu pavillon spécial.
Mais
Mais pavillon spécial bu fa nekkee daf moom dafa, je pense, chambre boo xam la amoon.
Waaw, non, mais ba léegi bokk bu fekkee Ca maanaam maam comme nga def yenn infraction yi ci biir, non, Farba attanul rythme kii cellule d'isolement.
bokkul.
Non, foofu nga xamante ne ay kaña, maanaam loolu prison ci biir prison la. Boo fa nekkee nii yaramu neen ngay def, ngay kii benn genre douche bu ndaw nii, xam nga, ba pare ay kañaak ay lu ne ñoo fay nekk. Non, Farba attanul foofu de. Maanaam isolement bi nekkul ni dañ ko jàpp ci infraction boobu yóbbu ko isolement, non, non, non.
Waaw, léegi kon.
Waaw.
Déjà foofu mooy sama problème en fait. Donc tu es en train de me dire en fait que kenn ku def li nga xamante ne lii mooy li ñu ko war a appliquer comme tout détenu, nga ne ma attanu ko. Attanu ko pour wërgu yaramam wala attanu ko psychologiquement?
Non, Farba moom cellule d'isolement.
Waaw.
Non,
Non, attanu ko bi wax ma ci lan nga ko teg. Waaw, selon toi attanu, waaw, ndax wax ma.
La wala psychologiquement.
Ñaar yëpp maanaam attanu ko. Maanaam foofu waxuma détenu bi nga xamante ne sax maam baadoola la, maam nekk ku ceene sax attanul foofu, asamaan moom nga xamante ne sax à peu près mag la quoi, amaana mag la.
Waaw, léegi loolu mooy lan? Léegi kon moom ku kon mais yow yaa ngi andi beneen sujet boo xamante ne bu am solo la, parce que tey boo ma bëggee ne damay def li ma neex, man mag laa wala man maay diw, nga dem kenn du ma isolé. Te tey jii yow Sampes boo duggoon léegi ci prison bi def ko fa, non seulement nañ la isolé, balaa ñu laa isolé dina am luñ la ñamal.
Waaw, gars yi mën na doon dañuy tere dóor, mais mën na la dugal gars yi seen kii.
Dañuy tere, mais ñu ñoom Waay.
poste police bi dañ lay ñamal parfois de. Ay ceinture.
Non, gars yi, non, gars yi moom dañ leen jës moom.
Dañ lay seen kii waaye.
Brésilien yi moom noonu
Non, mais moom nag am na ci infraction bi moo tax ngàll nañ ko dara. Maam xam nga tey bàyyiwuñ ko, doonte bàyyiwoon nañ ko noonu maanaam ci commencement bi maanaam mu sedd, mais terewul comme li madame le ministre wax. Day demaat de DPAC. Day dem détenu maanaam pour une autre cause. Maanaam ñaar mooy am.
Administration pénitentiaire ñoom ñooy xool ba xam soit yow li nga def nii dañ lay yóbbu maanaam isolement pour mu yem foofu, wala soit ñu yóbbu la ci procureur. Choix la. Léegi moom kaam xam naa mooy procureur lañ koy yóbbulaat par rapport ak infraction bi mu defaat ci biir. Yooyu yëpp maanaam yat bi dal na ci kawam quoi. Comprendre nga?
En dehors de moom sax, du yem ci moom kese. Même ses avocats, parce que ministre bi nee na dinañ saisir le bâtonnier. Donc avocats yi nga xam ne xam nañ ne que loolu du yoon.
Waaw.
Amul maanaam que ni seen client li muy def délit la. Maanaam nekk prison yor ci téléphone. Terewul ñoom ñuy communiquer ak moom ci téléphone yooyu noonu. Ba beneen bi si topp, ñi nga xam ne ñoom ñoo nee na si administration, bu fekkee dafa am ñu ko si jàppale ba mu loolu am accès, danañ def enquête, danañ leen topp.
Effectivement.
C'est que nag man sama problème mooy li ma doon wax léegi, man du ma nekkuma si xaar dara am ñu jël ay mesures. C'est-à-dire que da ngay prévoir, état dafay prévoir, c'est-à-dire que doo xaar ba ne ba mu ne kët na jonn nga wane, parce que loolu mooy, je pense que ni am na événement, am na yu bëri yu fi jàll yoo xam ne waroon na mën a tax ñu prévenir yenn yi, parce que tey jii nii mënuma concevoir bu fekkee tey jii nii stratégie la woon, par exemple, entre guillemets, ñu yëg ni yor na téléphone, ñu ne ah, stratégie la, nañ ko bàyyi, peut-être dina am yeneen yu mu waxtaanee yoo xam ne bu ñu récupérer téléphone nañ ko si fekk. Mais bu fekkoon ci temps boobu ñu ko may noonu, bu fekkoon def na fa luy taal réew mi, fu ñu jëm?
Ah, mu ngi woon ci yoon bi.
Waaw, nga dëgg loolu day.
Non, mais xam nga mi ngi woon ci yoon, même si yoon bi la, xam nga si yoon bi la nekkoon. Mais bu fekkoon def na ko nag ci diggante bi. Parce que
Est-ce que dinañ xaar tamit ba mu àgg
Est-ce que nekk ñu woon di surveiller aussi dans tous les cas?
Mais kaa ma dafa tamit beneen stratégie boo nga xamante ni ci enquête. Maanaam dañ koy def ci biir prison bi. Yow mën nga dugg, bon, man baa ma jóg ko ci man, mën naa dugg prison. Léegi ñoo xam ne man li ñu ma doon toppee amaguñ ci lu leer, comme ça dossier bi nekk en instruction, ñu boole ma ak benn civil, supposons quoi, maanaam rien que pour enquête bi gën a mën a leer, ñu gën a am des preuves accablantes, ñu boole ma ak nit mu dugg ci biir, fexe bañ nekk gain, fekk homme de loi la de. Léegi ñuy waxtaan infiltré, est-ce que comprends nga? Ñuy waxtaan, ma naan ko waaye man de gain, affaire bii de lii maa ko def, ba ma ko defee nii ak nii ak nii, est-ce que comprends nga? Non, yooyu day am. Non, non, li ma la expliqué nii, non, loolu day am. Non, day am si. Ñun suñu gars yi bi ñuy nekk feneen mooy patriote bi ñuy nekk Rebeuss, amoon nañ ci ñoom cas yi mel noonu noonu quoi. Mais ñoom du ay ngaaka am patriote, duñ toog foofu noonu naan lii wala laa wala L apostrophe. Non, xanaa xam nga yooyu ba ci enquête. Non, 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 yooyu day am. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Léegi tey jii Farba mën nañ ko saxal ni mu nekk ngaaka ci game bi, yooyu yëpp mën na nekk, wala soit kii nu mu tuddati, administration pénitentiaire xam ni carrément maanaam kii yor na kii nu mu tuddati, yor na téléphone, xam nañ ni carrément téléphone bi tamit maanaam dugg na ci biir. Léegi ñu communiquer ko peut-être, man maa joxe sama xalaat bu gàtt rek, ñu communiquer ko ministre bi, ministre bi daal di kon léegi garaawul, comme nga moom mi ngi téléphone ci biir, xaar ñu jéem a saytu moom lan lay waxtaanee ci biir. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag moom bu nekkee ngaaka, soit gars yi mën na la mettre maanaam en écoute, sur écoute, nga wax fa yow nga xamante ne maanaam mën na laa dugal. Lii ma lay wax ni prison bu Thiès am na ku mu dugaloon, ku nekk ci biir prison bi, benn penam jeexagul de, maanaam muy piloté benn camion bon bu waroon a jóge Mali pour ñëw Sénégal. Gars yi toog camion gis nga, après bi ko gars yi intercepté camion bi, moom ci biir prison bi la nekkoon de, mais DPAC boobu noonu perpétuité lañ ko ci tëj. Est-ce que comprendre nga? Farba Ngom tamit par rapport ak li ñu gis ci biir, maanaam moom moo ko doon échanger, bu nekkee luy taal réew la, moom it nar na tëdd de, na tëdd kaso bu yàgg. Xam nga commencement prison yow doo comprendre maanaam, mais boo demee ba def un an ci ngay kii nga ni man mii kat ci li ma nekkoon ci ay caaxaan la. Instant boobu nag boo fa nekk sa moroom jël ñu la saay li nga def nii da ngay tëdd de, da nga koy tëdd de, yaa ko def, maanaam yaa ko àng tëdd ko, terme boobu la jelmaan di wax. Mais moom it bu situation bi demee ba nar a kii, situation bi nar na kari bi na ci moom de, d'après ni ma gisee ministre bi waxee nii. Ba pare li tax aussi ñu bàyyi ba instant bi nii ñu doog a wax lu ni mel, xam nga parfois yow mën nga am benn sensation que ni kii mën na génn telle période. Est-ce que comprendre nga? Comme tey Farba Ngom ni mu génnee, ni Tahirou Sarr génnee démb, ñu ne woon peut-être moo Farba ñoo naroon a ànd. Léegi ministre bi tamit daal di anticiper pour wan ko ni même bu naroon a génn aussi am na yeneen infraction yu ko mën a dugalaat, maanaam mu toogaat ci biir prison bi. Yooyu yëpp maanaam stratégie la ci ku xam prison. Comme yow tey man ma def 3 mois prison, ma toll na ci benn affaire, nga bëgg ma teelu prison. Léegi yow da ngay bàyyi ba ma defee ay quelques jours nga dugal sa plainte. Léegi boobu dañ may def ce qu'on appelle maanaam extraction, extraire, maanaam police bi nga dem wala gendarmerie bi nga dem ñoo ñëw descendre sur ci prison bi, ci buntu bi, nga génn, ñu jàpp la, yóbbuwaat la ci biir, Auditionné la, defaat la beneen garde à vue. Léegi bu nekkee dañ la dóor ci boobu noonu 6 mois, fekk 15 jours moo la dese woon, léegi 6 mois yi moom ngay dawal. Est-ce que comprendre nga? Mais kaw Farba Ngom moom DPAC la, mooy détenu pour une autre cause. Moom dañ koy jël yóbbu ko direct tribunal, juge ko ci par rapport ak li mu def ak li ñu fekk téléphone bi. Déjà dañ koy jugé ci téléphone bi déjà un amoo droit maanaam yor téléphone. Léegi nag li ñu doon togg ak yooyu noonu du genre yooyu yeneen infraction la.
Mais loolu day jël temps enquête, non, quand même?
Effectivement, loolu mën nga faa toogaat beneen instruction, maanaam beneen instruction mooy korog la ngaa jël maa ne dama toog nga xaar ñu def enquête. Korog la ko jël maa ne tuddee. Korog mooy correctionnel quoi.
Correctionnel lañu dagg def korog quoi.
Korog naan korog. Loolu mooy instruction, dama toog nga xaar. Léegi loolu tamit beneen dossier la buy ngàllu ci kawam. Bu nekkee nag li ñu koy tuumaal moo ko def ak par rapport ak yii ma gis, day doy waar ci moom trop, day tardé, dina tëdd kaso bu métti. Lu leer laay tegal, waaye kaso bu métti lay tëdd kay ci cadre bi.
Li ngay wax nii am na ñu koy dégg fu mu toll nii ah.
Non, faaw.